Nu mu tuddati, liñ koy cité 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 di ko cité si ci ay mbir bëri na, te Madiambal nag mën nga ni di nga ko gëm, mën nga ni doo ko gëm à 100% tout ce qu'il écrit.
Waaw, xam nga li annoncé woon nañ ko temps yële passé. Maître Bamba Cissé bindoon na fi benn texte ne ñi nga xam ne dañuy xas Ousmane Sonko ak dañ koy wax di ko kii daal, di ko xas daal, maanaam ci niñ ko gàttale. Nee na ñooñu ñëpp defar nañ plainte ba ne woon lundi la koy déposé, lundi ca weer yu yàgg ya, lundi boobu la annoncé woon. Am na ku jëloon texte bi yónnee ma ko, ne ma xam naa Bamba Cissé yéen lay wax. Yéen ñi nga xam ne yéen ay critiquer Ousmane Sonko, yéen a ko tax di wax. Ma ne ko bu dee Yàlla na taw xeer. Ousmane moom réew mi jëf ji muy def, ku foog ne nit ñi duñ ko wax, bay boo nga jéem a gas kàmb nga dugg ci pour bañ koo dégg. Ba ñu ko defee, Madiambal dafa def sortie ne ko bu ngeen ma porter plainte, ma porter Ousmane Sonko plainte, te ne fexe ba ñëw wuy si tribunal, ñu ñëw jàkkaarloo, bu mu làqatoo bu premier ministre, xam nga kooku ragalut. Man it loolu laay ñaan Ousmane Sonko vraiment, comme osé na ba porter plainte, na osé ba mbubu premier ministre bi moom bu mu ko muuroo, na ñëw à la barre mu layoog Madiambal. May wax Madiambal, bu Ousmane ñëwul bul ñëw, bu ñëwul bul ñëw. Bu yónnee say ay avocat am, yónnee say avocat, na leer. Comme nee nañ état de droit lañ nekk, premier ministre moom moo porté plainte, mais bu mu gàddu titre premier ministre nag dem en tant que citoyen sénégalais, mu dem à la barre taxaw. Su ma ko doon conseillé nag, damaa ko sa plainte bi dindi ko.
Kan?
Moom Ousmane.
Ndax lan?
Waaw, parce que mu dem ak Madiambal fee à la barre, sutura du ko du dese. Xale bu ne la nañ sànnante xeer, xeer a nga ca poos ba baa mu joggi ci. Madiambal du défier ku toll ne premier ministre di la tiiñal ba nga toogee ba tey mi ngi lay tiiñal, tiiñal la sa patrimoine, ne la yow bu fekkee li nga wax, nee na la yow yaa ëpp Bassirou Diomaye Faye alal, te li may wax boo ko weddee demal of nag nga jël sa patrimoine nga affiché ko. Kooku dalaa sampal ndënd. Kon Ousmane na xam ne Madiambal mii journaliste la bu fi yàgg nag. Xam nga Ousmane am na lu ko sëñ Bassirou Gueye waxoon ca conférence de presse am ba, ne ko boo génnaatee bu tudd ma di nga xam ne procureur bu jiite parquet bi 8 ans ngay waxal. Wax ji nag xaram yi duñ ko dégg, mais moom dégg na ko, mais après ca la mujjee tudd Bassirou Gueye ba tey. Mais ragal naa ne moom bu bëreeg saytaane ba saytaane daan ko, mu dem ak Madiambal tribunal, affaire yi dina jël beneen tournure. Na leer nag, amul ay auditionné jàpp de, plainte la. Danga maa waxal lii nga ma waxal, ma ne dama laa porter plainte, lii nga ma waxal dañuy layoo ji. Dama jëmal annoncé woon na plainte contre Ousmane Sonko, nee na ko heure bu ma dugalee plainte dinaa la dugalal plainte. Parce que nag bu leen fàttee, am na ko fi mas a wax naan diw daa fen ba ñuul kukk, loolu yàq deru nit la quand même, te loolu yàggul, daaw jéeg la. Pelentam yi nag, pelentante yi moo nar a neex rek te jolli. Nañ waajal tribunal fa seen dem seetaani. Xam naa ne du nga fa dégg lu ne moom, bu soobee Yàlla moom sa nopp yi moom lu ne di nga ko fa dégg.
Na bañ a doon jaay doole rek.
Non, du doon mun ta ne jaay doole. Te quand même Madiambal xaritu Adji Sarr la nag. Damaa yóbbante nag, bu doon may Sonko dana may bàyyi yépp mu tegu ci suuf. Bu doon man la de di ko conseil, dama naan ko jëlal yi teg ci suuf, nga continuer liggéey sa liggéey, parce que am na yoon boo ci duggee kee du ci perte dara, yow yaa ciy perte. Kee même boo ko tëjee après yow yaa ciy perte, parce que nit ñi dinañ xam luñ xamul woon. Te li nëbbatu dafa bari torop, li nëbbatu ci Ousmane Sonko dafa bari torop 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 torop. Te nag fii looy bañ mu feeñ, looy bañ mu feeñ rek bul def.
D'accord.
Lépp loo def di ko nëbb rek, yow defal sa xel ne bis dina génn. Wala man boog ni may xalaate, man lépp lu may def di ko nëbb fi mu ne nii, jàpp naa ne bis dina mas a génn, parce que nag àdduna bi moom lu ne xew na fi. Bu ma sañoon daal di ko conseillé tey nag, damay wax ak moom waxi nit, mu bañ a topp ñii di ko puus kalaasu sëriñ gi di ko jay muy jayaxu, te mu dem liggéey yi, ndax dañ koo jox ab liggéey bu doy sëkk. Premier ministre liggéey bu doy sëkk la, warul tala sax ay nelaw, nelaw yu bari sax Ousmane Sonko warul koo tal mook Jomaay. Kon nañu dem liggéey yi te mu roy ci Jomaay sax tuuti au moins. Jomaay jikko bu ne mu ngi ci moom, mais moom doo ko dégg sax waxam ju du bari. Ah, kon nañ waxante dëgg tam, ñu bàyyi yii mu ne ko teg ci suuf kam yi amul benn, amul bopp, amul genn.
D'accord, merci beaucoup Nguer. Alors Omar, beneen sujet bi c'est important, mooy mbirum transhumance yi. Man moom yéem na ma, yéemu ma, parce que gisoon nañ fi Ablaye Wade, Man ci jamono ji gën a gàtt rek laay xool président Abdoulaye Wade. Après waa Parti socialiste rek a ko wër. Après dem nañ ba jamono joo xamante ne kenn xàmmeetul kan ak kan. Aïda Mbodj nekkoon lingeeru nu mu tuddati sax, Abdoulaye Wade. Xam ngeen ne transhumance moo ko indi. Am na si ñu bëri ba ci le président Macky Sall. Jéggi Diop mii tey nga xam ne indil nañ ko xeetu problème bu nekk, mais moom Parti démocratique sénégalais la jóge. Jéggi, pour vous dire que lii yàgg na fi, mais dafa jéggi dayoo ci jamono bii ñu nekk. Xam nga lu tax nu mu jéggee dayoo? Mooy ñoo xamante ne danga naan ñii de bonne foi dañoo bokk ci ñi sos parti Alliance pour la République, ñii dañoo bokk ci ñi nga xamante ne du ñu wan ginnaaw mukk le président Macky Sall. Mais tey jii da nga gis ñu bëree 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 bëri demee élection ci bannière APR, gagné seen ay mairie, ñii ni nekk député, ñu bind leen ci liste yi. Te li ma naqari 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 ci mbir mi du dem gi kaawu Déthié Fall, kaawu Adji Mbergane Kanouté, mais ñoom ñëpp dañoo nekk ci ay liste. Dafa mel ni xamoon nañu ni dañuy dem ba pare ñu nekk ci ay liste. Tey nan nga ko jàngatee, vague de transhumance bi nga xamante ni am na, ñuy ruer vers Pastef? Waxuma ruer vers nu mu tuddati sax, Diomaye, mais ruer vers Pastef, vers Ousmane Sonko.
Waaw, ñàkk jom rek. Man de mënuma ko jàppee loolu ñàkk jom, parce que yenn yi moom.
C'est moins que ça.
Non, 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 mais si.
Loolu moo ci gën a.
Ah, parce que waa tu lu mais lu si bokk la. Xam nga nit tamit da ngay am jom, gëm sa bopp. Parce que politique war nga see mën a duggee ak ay conviction. Xam nga, tey jii nga ne man dama jug politique pour defar sama gox, mais politiciens yi si bëri intérêt rek moo ko lal. Politicien pour lan? Pour tekki rek, pour am benn poste député, tu ne représentes rien. Léegi nañu xool les transhumants, yan transhumants ñoo transhumé, ñu xool ce qu'ils représentent dans l'arène politique. Adji Mergane Kanouté fan la mës a gagné? Gañewul fenn. Dafa bokkoon ci liste bu baax rek, mooy liste Macky Sall. Kon tey jii Adji Mergane Kanouté, il est redevable à Macky Sall. Sama waay la nag de, mais dañuy wax dëgg rek. Waa suñu waay la quoi, mais dañuy wax dëgg quoi te Yàlla tax. Tey jii ànd nga ak Macky Sall, bokkoon ci conférence des leaders de Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall fépp fu mu doon taxaw toog ak leader yi di waxtaan, yow da nga siy bokk. Macky Sall yëkkati na poste député jox la, placé la ci place bu baax. Peut-être am na ñeneen ñoo xam ne sax gënoon nañ ko mérité, mais nga ñëw rek créer sa benn mouvement rek.
Beneen assemblée sax bu muy dem, defe naa
Waaw, nga ñëw créer sa benn mouvement rek, mu boole la ci, parce que des fois. Waaw.
Waaw, CEDEAO, waaw.
Waaw, bokkoon na kii demoon na ci sax ba moom moo ngi doon.